Baay Ruube kaay, yaa ma daan tëggal tama yi. Baay Ruube kaay, laa ilaaha.
Frontière.
Waay yow.
Deuxième type de mesure bi mooy mesure yi bañ ay regroupement pour que
Yow, ñun fu ñu jëm ak cas communautaire yi?
Bañ a circuler.
Ay waay, programme yàqu na waay.
Nañ tëj aéroport.
Ay waay, réewu Sénégal a sàggan waay. Laa ilaha illallah.
Nijaay Mbaye. Jox ma dépense bi.
Yow munoo ma respecté yow. Ak jànq lii lan la?
Man Raata Mbaye ngay waxal de.
Respecté ma.
Loolu ak dépense moom ngay bañ.
Teel nii. Selul.
Tegal dépense bi fii.
Agressif jartal laaj, xam naa sa jikko. Bon. Tel la.
Eh way ndaw Samba. Ta sa mbaq gi ndig 100. Li la laa ci def.
Loo togg baax na. Gerewaay laa du lekk ak ciment rapide ak i béton.
Waaye yow kon loo am baax na.
Dama agressif naa na neex ak na bon. Xamul ni cas communautaire yi daaneel géwél yi fi mu ne nii dara.
Ok, d'accord, bisous. Salaamaaleykum. Mbay papa.
Déglu li ma lay wax. Restez chez vous ji, tey home ji, da nga koo déggut yow.
Ndeysaan, dégg naa ko papa. Xam naa xamee woo ma, xaaral ma tekki samay verre nii.
Waay yow. Linguère.
Sa doom.
Ay Linguère bombataa ngi waay. Ay Linguère.
Mbay Papa, yow doo changé de.
Waay yow Linguère.
Maa ngi nii papa.
Kañ nga ñëw?
Ñëw nañ semaine passée mag sama yaay.
Mbaa.
Bu baax. Ah tamit papa, alhamdulilah.
Ah, plein virus bi de.
Mbay doo changé.
Mu ne ni ci cas communautaire yi nga ma fekk nii. Tëj ñëw bi.
Waaye dañ koy dagg fii téer ma wax suukar koor bi day ñëw.
Ah, bari na.
Lii papa dama la ko jox.
Bari na li, mën na suukar, mën na ataaya. Mën na suukar. Waaye yow ana sa yaay?
Sama yaay bu ngi fa.
Ba léegi?
Ba léegi.
Ah waaye dénk ko sa baay nag.
Waaye est-ce que xam nga ni loolu weesoo illa mu moom.
Laa ilaaha Mi ngi ci biir.
Ma copine.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Waa mais jënk na mën naa la.
Maa la raw ma chérie.
Soo àgg ci biir.
Non, fii moo ngi cool.
Mere naa la de.
Waa jànk, yow noo jonga maa ni sa jonga ma lan la?
Bàyyil tooñ.
Ci lan nga nekk?
Maa ngi nii.
Mais dama laa mere nag, xam nga loolu.
Lu waral loolu?
Yow damay nekk Paris tout le temps, dama lay bëgg a woo appel vidéo, mais dafay sonné doo décrocher. Lu tax loolu?
Connexion bi moo bëriwul.
Pardon?
Connexion bi bëriwul.
Ak fi réew mi toll ci xale bu jigéen bu toll ni yow.
Bàyyi li ngay Ki nga fi bàyyi woon ba léegi moo fi nekk.
Ani gor yi baax yi? Sa kooku nga xamante ne doorul attewul xeex.
Yàlla ñëw na de, yàlla dikk na. Rato su ma ko woo dama koy dosé. Rato Mbaay, Rato.
Baay.
Moo kaay kii. Eh eh, xool ma jekk, xool ma jekk, xool ma.
Laay lay la Laa cëm.
Jekk xool ma. Yàlla ñëw na.
Al tëgg ndaat al tëgg saa jëy Samba Jaara Mbay sa maam, xam nga ni dangaa baax.
Cam am.
Koo bokkal dimbali nga.
Loo tural lépp.
Danga am jom.
Loo def baax na.
Loo bëgg a lekk?
Ali Boxoor dawal.
Moom moomu de ah.
Dawal.
Jeex na.
Dawal dawal dawal.
Est-ce que xam nga ni xale jigéen ñi jamono ji ñu toll kenn bëgganteetul? Da ngay jël sa xol bi photocopie ko jox ko ku ne mu daal di téye. Da ngay bàyyi sa loxo de.
Bàyyi sa yooyu.
Da ngay bàyyi sa loxo.
Bàyyi sa yooyu.
Seen kër gi nga xam ba ma duggee moo ngi mel ni armeeru 2 heures.
Bàyyi sa yooyu, li ngay wax yëpp waxuma ko. Ana sama cadeau?
Xool ko moom, xool ko mu may dagg. Moom su ma koy wax dara daf may dagg. Léegi ce qu'on va faire, da ngay jug solu ñu ànd marché ñu def benn shopping. Après bu ñu paree cadeau baa ngi kër ga.
Chaque jour nga
Yow dugal dugal def lu baax. Xool ko sa jongo waaye bopp bi baaxul. Xale bi moo dof. Waaw papa.
Waa Linguère.
Maa ngi ñëw dem Mbaye.
Ah waay, munoon ngaa yendu kat.
Maa ngi ñëw dem, dinaa fi ñëwaat.
Waay kaay nag, munoo joxe dépense du tol noonu du dem nag.
Dama bëgg a ànd ak sama copine def fi shopping ci marché bi. Dinaa fi ñëwaat incha allah.
Waaw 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 waaw.
Incha allah.
Waaw, bu leen guddee nag.
Incha allah Mbaye.
Linguère, Linguère.
Mbaye papa.
Sa xarit bi waxal ak man. Moom rek laa am bëgg mu dimbali ma ci kër gi. Ménopause laa ko tuddee. Gorul yettu. Topp benn dofu xaraam ba nga xamante ni man kenaa la xawma booy yooyu xam ne amuñu dara. Xoolal kër gi.
Bul mer, bàyyi ko ci sama loxo.
Cam.
Maa la wax lii.
Yàgg sa yaaya yam de.
Ñoo ngi dem bàyyi.
Loolu loo koy loolu moytu leen ku kii bi nag oui ma heure bi 18 heures rentrée, évitez pelena waaw.
Salaamaaleykum.
Yow booy booy booy.
Ça va?
Yow kan nga gis mu joxe ci loxo yow? Yow booy booy sa tiflit yi nga wax ak man mooy dal lor yii. Yéen mënoo leen toog seen kër. Yow booy pelena bëri déglul toogoo sardine toogoo couvre-feu nga mën a toog seen kër. Yow booy coronavirus bi ñëpp toog seen kër bu nu confiture xanaa nag couvre-feu nga mën a toog gisuma ko.
Mais père, lan la Zina laay seet.
Eh eh, boo ma waxatee lan la ma damm sa lu bon.
Baal ma, baal ma, pardon.
Réew ngeen trop.
Baal ma.
Wala toxi seen lu bon yi doon xamee seen moromu bàyyi.
Pardon, bu ñëwee nga ne ko ñëwoon naa.
Waxuma yóbbante.
Ok, merci.
Merci di ciikar ciikar di kii. Door.
Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Alhamdulillahil mujibi sil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor, weeru yërmande. Man xasana fadlan bi laylatil qadar. Sahru Ramadan, weeru koor.